Ba léegi ñu ngi xaarandi. Gis nga nit ñaa ngi taxaw fi nga xam ne moom mooy ci buntu bi. Alors ñi ngi nuyu itam bu baax ñi nga xam ne depuis ñu tàmbaleeg léegi ñi ngi fi ak ñun. Babacar. Voilà, gaa ñaa ngi noonu. Gis nga, ils ont tous là pour accompagner ñu ci li nga xam ne moom mooy li am fii ci Walfadjri. Alors ñi ngi massawu itam ñi nga xam ne ba ñu tàmbaleeg léegi ñu ngi ànd ak ñun. Jaabira Jaabira, jërëjëf. Moustapha Bey, DFT TV, jërëjëf. Yi itam Mami Koli, Ndey Diop depuis Algérie, Guèye Dani, Mami Koli si Mamor, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi depuis ñu tàmbali ak ñoom, depuis ñu tàmbali sax live bi fii nga xam ne moom moo ci Walfadjri, ngir dikk ak yéen ci li nga xam ne moom moo fi xew. Wakanda Galsen, jërëjëf, nee na Walfo c'est notre patrimoine national. Ndey Diop, Mariama Ndiaye, ñoom ñëpp itam ñu ngi ànd ak ñun fii nga xam ne moom moo ci Walfadjri, ngir rek itam mën a xool li nga xam ne moom moo fi xew. De toutes les façons ñu ngi fi ak yéen. Maa ngi koy wax sànq, présence su ñenn ci ay leader wala sax patron de presse. Gis nga Samba Biagui wax na ko, dafa tëddoon, waaye ba mu yëgee li ni mel la bàyyi lépp, moom itam ñëw fi nga xam ne moom mooy ci Walfadjri ngir massawu leen ci li nga xam ne moom moo leen dal. Suñu papa itam Ahmed Khalifa, depuis mbir mi am boobaak léegi mi ngi ci kaw naam, conditions yi taxu ko demee noonu, wér gi yaram gi taxu ko demee noonu, waaye terewul mi ngi ànd ak la famille di Walfadjri, massawu leen ci li nga xam ne moom moo xew. Ñu ngi xaarandi nag le commandant, bu ko defee ñu daal di koy jël. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi sant bu baax. Yaa ngi ñëw wala?
Waaw, maa ngi ñëw.
D'accord, ñu ngi lay xaar kon. Kon baax na.
Kay kay kay, sànni ñaari kaddu rek.
Ñaari moo nga ñu may, ñaari moo.
Dafay am solo, ñaari kay may ñu ñaari kaddu.
Deux mots rek nga ñu may, deux mots. Deux mots.
Attention, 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 attention.
Comment boobu?
Fallou, Fallou moo ko moom de. Bagage Fallou la. Fallou jàllale.
Papa.
Moom kenn du ko bàyyi noonu.
Waaw.
Kenn du ko bàyyi noonu.
Mënoon ngeen maa bàyyi rek ma.
C'est bon gars yi.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masawu ci li nga xam ne moom moo xew ci ñun, dal ci ñun di Walfadjri. Lakk bi ba muy am, fan la la fekk ak itam ban réaction nga njëkk am?
Waaw, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu aussi, ndax lii bu dalee sunu kaw, yéen ñëpp ngeen jug ñëw, cela veut dire que yëf yi ñun ñoo ko bokk. Man comme damay fajaroo, donc ay 17 heures laa fi jógee, 5 heures du matin laay xëy, donc 17 heures laa fi jógee ñibbi. Bi ma yeggee dama tëdd di nelaw. Déjà man ci tiit laa jógee, ne damay nelaw ba mu yàgg, Oustaz Assane moo ma njëkk a woo, di ma wax waxu programme bi, wax ma yi war a am. Ma ne ko ok, kon c'est bon, parce que liñ programmé loolu mun na nekk. Ma tegaat téléphone bi tëddaat. Sama benn collègue bu nekk 7TV moo ma woo, ma jël, mu ne ma Walfadjri day tàkk. Dama tiit ba toog ci lal bi. Fi mu ne nii sama ndigg li dafay métti, parce que su ma tiitee noonu la may def. Alors donc bi mu waxee loolu ma tiit, ma ne ko xaaral ma woote ñu wax ma ko. Noonu laa déparé, donc loolu laa ci am man. Noonu laa déparé ñëw fekk situation bi, bon, mu nekk lu métti. Waaw, lu métti la, parce que boo xaymaa li nga xam ne moom moo fi yàqu, nga xam ne lii lu métti la. Nit ñi mënaguñ koo xam, mais après la ñuy comprendre li ñu yàqule lan la. Donc da ngay gis ne tey jii même man tey 5 heures du matin ma waroon ñëw liggéey si, mënatuma ko def, parce que fii kenn amul xalaatul envoyé courant mu ñëwaat tant que toogoo ba ay suba ci ngoon, peut-être xëy na ba affaire yi xaw a dal. Donc mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Te studio bi lakk, loolu mooy ndey Walfadjri, mooy ndey Walf TV, mooy plateau bi lakk, loolu mooy ndey Walf TV, parce que bi ñuy jógee ci rajo bi di ñëw fii, boobu moo fi nekkoon. Clé à main la ñu ko joxee, mooy studio bu mag bi, mooy studio numéro 1 bi nga xamante ni moo yor lépp. Daanaka émission yu bari ci kër gi fa lañ koy defee. Ah, lu ci mel ni bu ñu amee plateau spécial yi fa la nekk. Gis ngeen plateau yi ñu def ci élection yëpp foofu la, Diine ak Jamono foofu la, li ci dëkk bi foofu la, Petit Déj foofu la, nuñ ko waxee, émission matinale bi, Le Réveil foofu la. Donc daanaka lu ëpp ci programme bi foofu lañ koy defee. Alors foofu moom c'est vraiment mort.
Émission vendredi bi foofu lañ koy defee.
Non, émission vendredi Penco foofu lañ ko doon defee, parce que biñ paree ko ci koor gi, le temps que ñuy aménagé waat ci suuf fii pour delloosiwaat ko, foofu lañ ko doon defee. Alors li gën a grave mooy plateau bi sa lakk na, plateau Penco bi yëpp dafa lakk. Donc cela veut dire que ne doon na loo xam ne lu métti la quoi, vraiment lu métti la, ndax alal la, métti na ci ki nga xam ne moom moo jiite Walfadjri, parce que alal bu yàqu la. C'est vrai que nag amul benn nit bu ci loru wala bu ci am dara, mais dafa métti parce que boo xoolee affaire bi xayma ko rek da ngay xam.
Buñ ko aménagé léegi yàggul.
Yàggul dara, parce que biñ jógee ci koor gi, bi ñuy jub élection lañ aménagé waat plateau boobu, parce que dañ doon waajal élection yi, parce que lañ ko doon defee. Donc kon yàggul. Donc lu bees la lañ aménagé bu lu bees la. Donc mais xëy na ndogal la, Yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara. Xëy na dafa gën ci ñun, parce que munoon na demee neneen, ndax munoon tàkk-tàkk, munoon na ëpp doole, munoon na laal bureau yi, laal fépp, mais heureusement benn partie boobu rek la laal. Fi mu toll nii nag, li ñuy ñaan Yàlla mooy suñu salle serveur bi ak régie bi nga xam ne mooy régie technique mu bañ a àgg ci tàkk-tàkk, parce que actuellement sapeur yi ci lañ nekk di xool. Loolu daal la ñuy ñaan, parce que mais plateau bi moom, matériel yi, caméra robe yi, yooyu yëpp, c'est vraiment doy na waar daal. Waaw, doy na waar, doy na waar.
Yow mi fa yàgg animé émission ci plateau boobu, est-ce que am nga idée li fa yàq ci matériel?
Mais bien sûr, parce que déggoo ma ne la plateau bi li ma la limal ci ay émission yëpp moom moo koy def. Donc comme ci programme laa nekk, ñooy programme bi, damay xam li fa nekk lan la, damay xam liñ ca dugal ci alal bëri na. Sànq bi sama PDG di wax naan ay dizaine de millions, dama ko reetaat. Dañoo pare, ma ne ko yow dizaine de millions nga wax, ma ne ko lii moom mooy ndeyu Walfadjri. Plateau bi clé à main la, c'est de l'argent, loolu lañ ci dugal. Ma ne ko lii kon bu tàkkee jàpp ne li tàkk bëri na, parce que plateau la nit ñi gis, mais du plateau. Lii pour nga defaraat ko, il te faut un mois au moins pour nga defaraat foofu noonu ba mu baax, ñu câblé waat ko, tegaat yëpp. Il te faut un mois, ñu jël suñu temps defaraat ko. Donc c'est de l'argent bu fi yàqu, xaalis la de, xaalis bu weex tàll moo yàqu fii ci xaalis bu weex tàll la. D'accord, merci beaucoup, merci, merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Bi tey moom nag moo doon yëkkati ay kàddu jëmale ci li nga xam ne moom mooy mbir mi la fa joto yàqu, mu nekk nag mbir mu doy waar. Mbokk yi, ñu ngi xaarandi ba léegi ki nga xam ne moom mooy le commandant, bu ko defee itam mu daal di dikk ci li nga xam ne moom mooy le bilan provisoire. Naam, dégg nañu ki nga xam ne Papa kaay nii. Waa kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nakay tey, alhamdulilah. Nakay tey waa Thiaba Sadaga yi nañ def ba lépp jàmm baax a baax.
Ku ko xam-xam ko ci émission Tektal.
Waaw.
Cheikh Talif, Cheikh, heure bi 23 heures mi ñuy jot na.
Oui.
Mais yaa ngi def tout pour yegg si fii Walfadjri. Lu waral sa teewaay fii?
Waaw, xam nga Walfadjri moom dafa doon suñ formation, doon suñ lépp, nga xam ne que ñeme dëgg lépp fi leen ko amee depuis Sacré-Cœur. Jamono yooyu nga xam ne que wax dëgg Yàlla Sidy Lamine mi ngi dund, di ko ñaan Yàlla mu xaare ko àjjana. Walf dëgg gi mu def ci ñun ak li mu def ci ñun, bu doon 4 heures du matin la sax dañuy bàyyi lu ñu def ñëw quoi. Ndax Cheikh Niass wax dëgg Yàlla dafa doon koo xam ne que suñ lépp la, benn lan. Walf maa ngi ñoom daal du tey, te dañuy liggéey ci ak Tektal TV lu bari, nga xam ne que depuis ay at 2018 ba léegi lépp rafet. Kon Walf ak Tektal TV benn lan. Kon lu dal ci Walf suñ kaw la dal, surtout Cheikh Niass nga xam ne que suñ xarit dëggantaan la, moom ak Cheikh Nafal nga xam ne que lu may waxtaan ak moom rek lu jëmale Walf kanam la. Moo tax lu dal ci kawam rek dal na ci presse bi yëpp, dal na ci Sénégal yëpp, ndax Walfadjri télé Sénégalais yi la, ñoom moomatuñ ko, duñ ko jiite mais moomatuñ ko, ndax lu fi mas di xew rek depuis jamonoy Sidy Lamine ñëpp àdduna bi yëpp dañ fi dajee. Lii nag première fois defe naa ñu ko fi soog a gis, mosoon na am Sacré-Cœur boobu yàgg na quoi, yàgg na jamono ñoom Abdoulaye Lam ak Sidy Lamine Niass la, mais comme ni mu amaate Yàlla ñaan Yàlla mu dakk bañ a amati. Te gis nañ ministre bi ñëw nañ seet si leen, ñëpp def ko seen yëfu bopp. Sénégal daal nii la, presse bi kii mën na jëm fee, kee jëm fële, mais lu mel ne natt bu jotee ñëpp dañuy doon wenn say ak yërmande, ndax Sénégal nii leen mel ci yërmande, nii leen mel ci dëj, nii leen may ci ngénte, nii leen mel ci lu rafet. Kon lu waaye di def rek na rafet, te lii mu leen dal nii Yàlla na yóbbu seen ay daal, te luñ ci yàqule Yàlla na am lu ko gën bu baax a baax a baax a baax, ndax Walf tel askan wi ah.
Kilifa gi mu xam-xam ko ci Walfadjri di Cheikh Bara. Yëg na mbir mi ni mel.
Waaw, Cheikh Bara xam nga moom nag dafa nekkoon ci tukki. Waaw, léegi mais dina ko yëg moom, parce que Walfadjri moom lu ko dal balaa mat 5 minute ñëpp yëg ko, ndax du ci kaw Cheikh Bara lay dal, ci kaw sama kaw lay dal, ci kaw presse bi lay dal, ndax Walfadjri ñun ñoo ko moom, kenn ku ne sa yëfu bopp la quoi. Cheikh Niass da koo jiite, mais gis ngeen élection yi bi mu ñëwee sax day mel ne amu askan wee ko moomal seen bopp. Kon loolu daal wax dëgg Yàlla Walfadjri def suñ formation depuis 2005 ci Sacré-Cœur, nga xam ne que Bureau de vote yi sax dañ doon jëli kii di joxe. Bi ndee ba Yàlla jox ñu suñu yëfu bopp Tektal TV, ñu ñëwaat di collaborer ak Walfadjri pour defar. Nga xam lu ma jàpp ne conseil la bu baax la, dama koy wax Seex, moom it mu xeebul sama xalaat. Kon lii ko dal ni ci ñun ñëpp la dal, dal na ci yow, dal na ci presse bi, dal na ci sëriñ si. Di leen masaw daal, ñaan Yàlla lu gën mu demee noonu. Comme askan wi tamit nin doon taxawoo Walfadjri bi ñu leen tëjee, buñ gisee ne li metti na rek, Wave bi yoon bi kenn du ko tëj, ñu defaat nan defoon rek, affaire bi rombaat 40 millions jëm kaw. Bu dee askan wi teel nañ am xalaat boobu, kon Ousmane Diagne ngeen bàyyi waat xel loolu ak ku ci man ak Cheikh Niass, numéro Wave Walfadjri nit ñi comme defaat ko comme bi fi régime Macky Sall nekkee mu am jafe-jafe ñu tëj ko, askan wi dañ ko fayal seen bopp ay salaire. Lii nag dañoo yàqule lu bari. Kon askan wi buñ amee ku am idée boobu rek, kenn wax ko nag, maa ko xalaat nii naturellement quoi, parce que bu dee yërmande la, xel dafa ñëw nii ñu joxe waat numéro Wave bi, askan wi defaat seen participation bii. Bu doon romb 100 millions sax, bu soob Yàlla kenn du ko coupé ndax ak régime bi fi nekk quoi. Kon daal loolu maa ko xalaat rek wax ko nii. Bu dee ëpp na maa ngi jégalu, bu dee baax na kenn santu ma ko, naturellement la ñëw nii. Kon bu gaa yi mën a jàppaat Wave bi, waaw, compte Walf bi continuer defaat ko, luy dooleel kër gi la daal, parce que télé buy dem ak démocratie nga xam ne que dañuy liggéey foo fekk askan wi tax leen jóg. Kon buñ amee problème, askan wi am problème, te askan wi war naa mën a taxaw askan wi. Kon kuy def ci yoonu Yàlla lii daal, xalaat bii maa ngi xalaat ku ko mën a yëkkati mu dem ca kaw, ñu def ko, ñu continuer léegi commencé Wave bi pour jàppale Walfadjri. Mu xam ne que nii ñu ñëwee, au lieu que mu masaw doon kees gi ñëwaat tege fee, Wave bi dox, gars yi continuer ko te Yàlla tax daal. Waaw, loolu Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Jërëjëf Cheikh, ñi koy gërëm bu baax. Alors ma ñëw ci ñi nga xam ne ay journalistes lañu wala sax ñu jiite groupe de presse, ku ci mel ni Mamadou Ibra Kane. Moom nag yëkkati na ay kaddu ngir rek itam daal di massawu groupe Walfadjri. Nee na: toute ma solidarité à la direction du groupe Walfadjri et à son veillant personnel suite à l'incendie qui s'est déclaré dans ses studios ce jour, causant d'importants dégâts matériels, un coup dur cette veille de fête du travail, un 1er mai au goût de cendres, mais Walf renaîtra toujours de ses cendres. Tel le phénix, longue vie, confraternellement. Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf.